Ñu ngi leen di nuyu, mbokki amee internet Zarak Vision, mbokk yi di leen bëggee, di leen kontaane bu baax a baax a baax. Mbokk yi, ñu ngi Géejawaay. Géejawaay bu ñu fi ñëwee, ñëw seet si Cheikh bu Ñang bu ndaw, bëgg a waxtaan ak moom. Tey xam ngeen ne dañoo am loo xamante ne ñëpp dañ ko doon ñaan, muy sorti Lac de Guiers. Lac de Guiers numéro 2 génn na tey, ginnaaw ba ko suñu borom tegee nattu bi mu ko teg. Ak lu làmb ñëpp épaulé ko, ak lu làmb ñëpp mettitlu ko, surtout sunu papa Az Bekaay Mbaye, ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax a baax a baax. Mbokk yi, Lac de Guiers numéro 2 tey génn na, may nañ ko liberté provisoire, mu génn tey ñibbisi, dellu siwaat ci ay mbokkam fii ci Géejawaay. Seex bu Ñang bu ndaw lañ toogal nag, te bu ñëwee seex teg ci Ñang bu ndaw. Ñang bu ndaw tamit xam ngeen ne waroon na bëre dimanche, journée Gaston Mbengue le 28 bi, moom moo waroon bëre grand combat bi digganteem ak Ama Neex. Finalement du mujjee am ndax Ñang bu ndaw dafa tawat, loolu la ñu wax. Bëgg nañu waxtaan ak moom. Ñang bu ndaw, lan moo ko dal carrément? Ñang bu ndaw, lan moo tax combat bi bëreewu ko? Bëgg nañu waxtaan ak moom ci lu bari daal. Ñu bàyyi ko mu nuyoo ak mbokki ami internet bi. Cheikh, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Fallou, maa lay ziar bu wér, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre site bii nii muy Zarak TV, Zarak Vision. Waaw, di bëggee ñëpp, di bëggee sama doom nday bi muy jogo ak sama grand Thian, nekk jantal grand. Kii moom sama waay la, ñooy ànd si làmb. Ñun Yàlla daf ñoo nattu ñu bëgg làmb quoi, mais tey dañoo am mbégte quoi, bi nga xam ne grand champion muy Lac de Guiers 2, di doomu Géejawaay, yàgg a taxawu mbëru Géejawaay, lu ci mel ne waa écurie Waalo booy yëpp mu leen di jàppale. Ndog-ndog daloon ko, Yàlla def nag mu génnaat, loolu ñu kontaan si trop, macha Allah, di ñaan sunu borom dimbali ko ba nga xamante ne ni lépp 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 loo xam ne ñu ngi ko koy toppee, ñu teggil ko ko quoi. Ñu ngi koy ñaan Yàlla sunu borom quoi, ndax grand bu baax la. Waaw, jantal grand la, te tamit macha Allah daal, xel mi sell na quoi, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ñaanal bépp doomu Géejawaay bu mën a nekk si looy yëngu, muy làmb wala lu mën doon, Yàlla defal la si jàmm, may la si xéewal bu baax a baax a baax a baax.
Tey bi ngeen déggee Lac de Guiers numéro 2 génn na, ban yëg-yëg ngeen am?
Waaw, dañoo kontaan. Képp ku nekk doomu Géejawaay kontaan nga, képp ku nekkul sax doomu Géejawaay kontaan nga, ak ku bëgg làmb da ngay kontaan, ndax Lac de Guiers njëriñu làmb la quoi. Ndax maanaam dafa nekk adversaire boo xamante ne nii tey jii nii bëri na mbër yu bëri yu ñëw yoo xam ne Lac de Guiers mën naa bëri ak ñoom si làmb. Kon Lac de Guiers bu génnee, ñun dañ ciy kontaan bu baax a baax, suñu fierté la daal, te loolu mënul weesu bëgg, dañ see bëgg trop, macha Allah. Képp kuy doomu Géejawaay bëgg nga si, ak julit, ndax julit bu amee nattu da ngay ñaan Yàlla, Yàlla tegil ko. Nattu dafa metti, ndog-ndog ku ne xam na ne dafa metti. Waaw, ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax, di ko wax ne dellu si waat nga si ay mbokkam, di ko ñaanal jàmm, waaw.
Ginnaaw bi mu génnee, ku ne xam ne ne kaso neexul. Ginnaaw bi Lac de Guiers génnee, amoon loo xam ne mooy jafe-jafe bu mu dundoon ba tax mu dugg fa. Yan kàddu nga mën a am yoo xam ne moom nga koy jox pour dolli ko, gën koo ñaaxaat, pour bu ëllëgee loolu mën koo bañ a dal?
Waaw, Lac de Guiers dañ koy ñaanal jàmm rek. Lac de Guiers kilifa la quoi, mënuñu koo conseiller dara, ñun di ko ñaanal jàmm, ñaanal.
Mais mënoo ko conseiller, mais mun nga ko ñaax.
Dëgg la, loolu am na, mun nañ ko ñaax, di ko ñaanal mu xam fu muy teg tànkam, xam nu muy jëflante, xam nu muy dugalante, xam ne moom daa nekk nit koo xam dafa siiw. Siiw du jaami borom. Nit moom boo siiwee da ngay xool fooy dugg, xool fooy dem, xool ñooy waxal. Waaw, surtout loolu quoi, da si am solo quoi. Lac de Guiers ñu ngi koy wax ne grand bu jantal la, di xam ne ndog-ndog moom moo àdduna ñoo ànd. Kenn ku nekk yenn saa yi Yàlla suñu borom tele natt boo xam ne nii kenn nag nu muy ñëwee si yow quoi. Lii xëy na nattu Lac de Guiers ba mu dalee nekk si àdduna ba tey mosoo koo dégg si benn bêtise. Kon lii boo amee rek dañuy xam ne Yàlla suñu borom moo ko bëggee woon nii. Ñu ngi koy ñaanal jàmm daal, suñu grand la.
Macha Allah. Jaajëf. Ngeen jëmoon ci combat muy Ñang bu ndaw Ama Neex. Ñang bu ndaw waroon a bëre dimanche, grand combat bi digganteem ak Ama Neex. Ñu ne dafa feebar, te Ama Neex gis nañ mu def sortie, mu ne romb na ko géej waaye mu yor moto di ko dawal. Ku feebar, est-ce que dina dawal moto? Lu tax? Lan mooy problème bi?
Waaw, loolu moom li ñu ci wax mooy sant Yàlla wax d'abord, ndax Ñaabu Ndaw xale bu gëm boppam la, bu bëgg làmb, fonk làmb. Ñaabu Ndaw lu mu am seen làmb da ko mérito, dafa yàgg yàgg. Grand bi moo yar Ñaabu Ndaw nëccamee. Ñaa daa sonn si làmb. Ñaa dafa jël kombaam voyage Dubaï, def si xaalisam. Kenn ku nekk tey jii nii doo jël combat ñu fay la ay millions, nga defaat si ay millions, dem ba fii ndogal ñëw. Yàlla mooy dogal, jaama pexem. Ñaa bu sañoon day bëre suba, day bëre dimanche, amaat beneen combat. Loolu moo nekkoon objectif am, mais nekkul loo xam ne nii li am moom moo ko sabablu. Yàlla suñu borom moo ko dogal. Nit si li ngay liggéey si ngay gaañoo quoi. Mais ñaa làmb ji làmb jum fonkoon la, jum bëggoon, wax dëgg Yàlla, def si ay moyen am nag. Waaw, mais nag Yàlla moo ko dogalee nii. Waaw, di ñaan Yàlla dimanche comme te journée bi day continuer rek, ñi siy bëre Yàlla defal leen jàmm. Di si ñaanal tamit doomu Géejawaay bi siy bëre muy Baye Mandiaye, ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam.
Macha Allah.
Mais mun nga ñu ñëwal ci tawatu Niang bu Ndaw lan la? Parce que tawat boo xam ne nee na gis nañ la ngay dawal moto, loolu ban genre tawat la?
Waaw, loolu ay wax la rek. Kan moo gis mu dal moto? Moom dafa blessé, te blessé ba muy am, am na ñu mu fa fekkoon ay grand champion.
Ban genre blessure la?
Waaw, si ndigg la gaañu. Waaw, loolu Non, pas loolu rek, blessure dafa waroon a ñëw rek.
Doon yëkkati lu mu àttanul wala?
Li mu doon yëkkati, yëkkati na lu gën a diis loolu, te loolu dara ko, dafa war a ñëw rek. Jour boobu loolu moo waroon a am quoi. Waaw.
Ñu bari na Niang bu Ndaw est-ce que newul dafa ñemewul Ama Neex quoi.
Ñaamu Ndaw bu ragalee ñu Ñaamu Ndaw bu ragalee, grand bi da koy rey caan.
Wax nañ loolu de.
Grand bi nii, ku ko déggul xam nga ko. Ku ko déggul gunaas xam nga ko, moo ñu yar. Kii champion la Géejawaay, grand bii nii.
Mais Cheikh tamit, est-ce que pare woon ngeen pour jëflanteeg Ama Neex le 28?
Dama ne grand bi moo yor Ñaamu Ndaw, te kii du ragal, doo ko gis bëtu ragal si moom.
Non, dama ne est-ce que pare woon ngeen pour jëflanteeg Ama Neex le 28?
Barke alxuraan kay, bëreeg moom rek lañ bëggoon, tàqalikoog moom. Wan ko ne lu ñu liggéey du pour moom. Waaw, mais
Dajawu leen signature ba ma xante bi affaire yi saf, ngeen xam ne grand bi dafa am doole de.
Waaw, signature ba moom avant loolu moom xam na li xew.
Parce que da ngeen jóge signature bi ne da ngeen a blessé.
Signature ba, avant ñu ñëw signature ba, blessé ba moom xam na ne am na loxo, moo tax mu ñëw di ko bu max Ama Neex. Moom xam na li xew, yëg na li xew, moo tax mu doxalee noonu. Waaw.
Macha Allah. Journée bi Niang bu Ndaw bëreewu ko, mais ñu dégg Caatu Daara Fall jël na Ama Neex, mais nekkul dañ da koo jël pour sauver journée bi, da koo jël pour bëreeg moom saison déwén. Bi ngeen déggee loolu, lan la def?
Waaw, loolu nu mu def, dafa ñu dara. Am na droit jël Ama Neex, ndax mbër la te day bëre, te day bëre pour yóbbu këram. Mais nag am na loo xam ne tamit dafa gënoon a rafet quoi, bu ñaa bëre woon ba pare, bu ko neexee mu jël. Ndax maanaam lii nii day tax ay xale ñoo leen wër, te kenn ku nekk ak nu ngay gisee, gis-gis yi bokkul quoi. Lu rafet dafa am solo quoi, ndax moom saa buy def, bu amee xew-xew, ñaa day ñëw soutenir ko. Sa chaque open press bii mujj moo mujj, ñaa ñëw na soutenir ko. Luy li nga xam ne boo ko defee mu rafet, kon boo ko deful woon day ñaaw quoi. Lu rafet dafa am solo. Mënoon naa bàyyi ba làmb ji jeex, bu ko neexee mu jël. Kenn du ko wax bu mu jël, ndax moom day wut pour yóbbu këram, ñaa di wut pour yóbbu këram. Mais daa am noo xam ne dafa gën a naaj sax, day gën a boole ko. Luy boole moo gën luy tàqale. Lii kenn gañewu si. Waaw, coow lay indi, ay waxi sew. Mais ñoom ñaar ñëpp, ku si bëreeg moom, yàlla na la Yàlla may ndam, muy ñaa muy moom. Mais nag am na loo xam ne nii mooy defar quoi, te ñoom ñaar dañoo bokk Géejawaay. Daa am loo xam ne nii message la pour ñoom ñu waroon cee mun a xool. Dafa dal Pikine quoi, si diggante Ama Baldé ak Boy Niang, si combat kii jël ko, kii blessé, kii dema jël ko si ginnaaw, coow am. Mënoon naa bàyyi nag buñ bëree ba pare, lu mun a am bu ko neexee mu jël ko. Mais si kaw contrat ak si kaw blessure bi day xam nga kenn ku nekk ak sa xel fu muy xalaatee quoi. Man mën naa xalaat lu rafet, yow nga xalaat lu négatif, keneen xalaat lu positif tamit. Waaw, mais lu rafet moo gën, te ñoom ay ndaw lañ, dañuy wut. Ñun dañuy ñaan kenn ku nekk li nga bëgg si lam, waxuñu la lam rek, sa àdduna rek, muy mbër ak ku dul mbër, nga am ko, ndax képp kuy jóg ngir say waajur dañuy kontaan ci loolu. Mais daa am loo xam ne mooy geste noble quoi.
Mais est-ce que newul fi Boy Niang ak Ama Baldé tollu, xale yi en ce moment foofu lañ toll Géejawaay, Niang bu Ndaw bëre jox Caatu Daara Fall, Caatu Daara Fall bëre jox Ñang bu Ndaw, est-ce que newul loolu moo tax? Parce que combat bi tamit déwén la jëm.
Aka ñuy d'accord, loolu kay, loolu mooy géej gam nopp. Mais nag dañoo jotul a bëreegum nag, si contrat lañ nekk, dañoo waroon a bàyyi ba ñu bëree ba pare, loolu kenn bañu ko.
Mais yéen bu dee dugal ngeen guérison, mën na bëre yéen ba pare door a bëre.
Waaw, loolu sans départ rek si ñu ko yor, mais daa am loo xam ne nii daa gën a rafet, te àdduna day dox quoi, te dafa gudd tànk. Maanaam tey jii nii kooku grand frère am.
Kan?
Thiat Daouda Fall moom grand frère am muy les deux. Fii la doon fréquenté si Abdou Diouf mbër boobu, ñaa mu ngi nekk xale bu ndaw tout tànk. Tey bu demee booy war a jël combat boobu noonu, grand ba war na xool xam ne magu Abdou Diouf moo yore ñaa. Ñaa produit Abdou Diouf la, produit Rone. War na si mun a xooloo xam ne ñii kat bala muy waxtaan mu ne ah grand Rone na combat bi nii ak nii. Lépp loo gis suñ ko waxtaanee si début ba rek du metti, mais boo defee li ngay def ba pare, xam nga tamit béy day wëy mbuus quoi. Te tamit nit ñi kenn ku nekk ak sa xel. Man mën naa yor mental bu baax, ñaa tamit mental bu baax la, doo ko dégg mu wax sa yooyu. Mais am na loo xam ne nii su la ay nit wëree bala ngaa def dara, ngeen ko war a waxtaanee bu baax a baax a baax.
Mais est-ce que waxtaan nuñ ci ba jàpp na ñoom Ñang bu Ndaw bu bëre woon ak Ama Neex, bu paree Ama Neex mun na ko bañ a jël, mais en ce moment bu dee jël na ko, lu munti xew digganteem ak Ñang bu Ndaw day bëre ak Ama Neex parce que contrat lay doon?
Waaw, loolu ba tey d'accord naa ko, mais daal li gën a rafet, li nga xam ne boo ko defee mu rafet, loolu moom laa d'accord quoi. Man suñ bëree ba pare, su ko neexoon mu jël, mais bëreeguñ te contrat lañ nekk, loolu day diis si ñoom ñaar rek. Instant yi Ama Neex lañ yombalal affaire yi rek fi mu toll nii pour man.
Ndax lan?
Bon, dañ ko koy yombalal.
Ñu ko koy yombalal.
Non, ma gëm ne dañ ko koy yombalal, ndax maanaam tey ji wax dina si am, kii di dégg fii, kii di dégg fee.
Mais est-ce que wax dina ci am?
An kay, wax day am kay.
Parce que Ama Baldé ak Boy Niang boo xam nañ ko adversaire Omar Kane Reug Reug.
Wax dina si am.
Nu mu ciy amee?
Réseaux sociaux yi yaa ngay seetaan, yaa ngi seetaan TikTok yi.
Ci la ñuy nekk.
Waaw, seetaanal.
Ok.
Seetaanal
ma. Lu tax Cheikh ne wax dina ci am? Lan la? Dafa am ñoo xam ne dañuy wax ci suuf, dafa am ñoo xam ne lan la, lan mooy problème?
Mais am na ñoo xam ne seen xol lii neexu leen quoi, lii am nii bëgguñu ko.
Ci côté Ñang.
Si côté, non, côté ñoom, côté képp kuy dund làmb, ku bëgg ñaa ak doomu Géejawaay yi, gaa yi ngi siy def ay vidéo. Booy boobu da di xale, ñaa di xale, ñoom ñaar ñëpp ñu am avenir, seen carrière nekk si kanam. Maanaam làmb ji géej la, kenn ku nekk mun ngaa napp te seen gaal yi du tase. Sa waay moom mujjee bëre, moom caat daa defal, moom mujjee bëre ñaa. Jarul yaakamte, même làmb ji yow soo ko jëlee tamit déwén ngay bëre, kon jarul yaakamte quoi. Adversaire yaa ngi bëri, day mel ne sans ama neex moom du bëre wala leneen la, loolu lay xaw a nuru quoi. Adversaire yi daa bëri.
Adversaire bu mel ne ama neex tamit adversaire u njëkkante la de.
Waaw, njëkkante la, mais tamit sa nawle bu ko jëlee da nga koy bàyyi ba mu def ba pare, lu mu fa jëlee nga doo ko def. Li waaj naan nawle daa fort. Affaire yi dafa am nawle quoi. Te ñaa dama bëgg gars yi ñu def attention, dina lakk ñu bëri. Lii du nekkul woon lu ma doon wax, du ma si musoon a wax. Ñaa daa jël kombaam def ko ci sutura, dem tukki, kenn yëgu ko, mu ñibbisiwaat, kenn yëgu ko. Gars yi nekk fii di wax lu ne si moom, naan ay appartement la jël ak te dafa ñibbisi, gars yi bañ bur wi, ñu yóbbu ko benn gaal xaritam fajaa. Ñaaru dox si caaxaan, ñun duñ ay nitu caaxaan, ñun ay nitu dëgg la. Ñun ku ñu mën a àndal te ànduñu say dëgg dañ lay bàyyi. Mais nit ñi nañ bàyyi wax yu ñaaw yi ñuy wax si doomu jàmbur. Ñaa bu Ndaw dafa bëgg avenir am. Ñaa bu Ndaw, xoolal, làmb da koo tarbiyu, doon dem fu ne, daj si lu ne, yàgg a voyage, dund si lu metti, souffrance ba gars yi xam ko. Ñi ko xam laa de, wax ma ne ñi ko gis nii rek mu màgg si làmb de, mais ñi nga xam ne fa wanoon dañoo xam ne dafa souffrance si làmb. Nit nag ndaw buy góorgóorlu dañ koy jàppale, mais Sénégal xam na lañ mënul. Nit ku nekk un ñu yóbbu ko deux, dañuy nekk di la wax wax yoo xam ne nii amul solo. Nit ki buy góorgóorlu, ndaw buy góorgóorlu dañ koy ñaax, jàppale ko. Ñaa dafa jël ay moyenam dem Dubaay, daj fa ay coono. Dubaay daa tàng, mënoo faa jógee indi ay volume, bokkul ak Maroc. Gis nga maama la jël daan na ñu jël ci moom exemple. Dubaay la préparé ñëpp comme maam dafa ñëw, ñëpp ne dañ koy humilier. Gis nga lu mu indi si doole. Mais nag gars yi nañ bàyyi yàq der. Ñaa bu Ndaw mënul nekk xale bu ndaw am avenir am, bëgg carrière am, bu ñu koy yàqal carrière am di wax ay wax yu ñaayam ne nit ku ko bëggoon a jàppale sax da ngay am recul si moom. Loolu baaxul. Nañ dañuy wax lu baax si doomu jàmbur. Man damaa bëgg kuy wax lu baax. Ñaa bu Ndaw bu nekkoon si caaxaan, wallaahi du ma ànd ak moom. Man xaw ma caaxaan, damaa nekk nit ku dëggu, bëgg làmb, di défendre bépp nag mbër bu dëggee jay. Ku ma déggul xam nga ma si live yi, live Aïdara dama fay dugg, live Mor dama fay dugg, yëpp di défendre mbëru Géejawaay. Mbëru Géejawaay man moo ma ñor, mais nañuy def loo xam ne nii day tax ñun ñu mën a ñun ñu mën ñoo dimbali quoi. Même na bu ñu ko defee rek seen i supporters dañ leen di jaxas, xaw a jaxase quoi. Te am na ñoo xam ne ñoom ñu leen topp ay xale lañ, seen gis-gis mën naa bañ a rafet. Nañuy def lu baax. Di ko wax.
Mais Ñaa bu Ndaw dañ koo xamoon muy entraîné ak Lac de Guiers numéro 2 di daj lu metti. Gars yi, Ñaa bu Ndaw, réseaux sociaux yi foo tourné Ñaa bu Ndaw, ñu bari ne est-ce que newul Lac de Guiers numéro 2 moo ko doon yóbbaale?
Waaw, loolu mun naa nekk Lac de Guiers 2, ndax Lac de Guiers 2 grand champion la, comme nekk sa ginnaaw tamit doo ragal dara, doo sóoraale dara. Mais Ñaa bu Ndaw moom dafa yàgga góorgóorul boppam. Wax dëgg Yàlla, ku dee ak sa bàmmeel moom, lu bëri lu nekk si làmb am na nit ñu ko si jàppale, mais lu bëri tamit moom moo fa yóbbu boppam, ndax moom moo góorgóorul boppam. Xam nga kaa ñu jàppale la te jéemoo dara tamit du dem. Moom daa jéem, dañ koo fekk si rek. Bu jéemul woon dara, gars yi duñu sawar pour jàppale ko. Gars yi lekkete kese naxul bëy. Gars yi ku góorgóorlu duñ la jàppale. Ñaa bu Ndaw dafa nekk xale di jël ay couscous ak ay lu ne di ko dugal biir néegam, di entraîné, daj ay coona, di dem fu ne ngir làmb. Moo njëkk a nekk jeune bu nekk géej ci xale am combat, dem ay Gambie di ko préparé. Kon kooku dafa yàgg a gëm ne moom day nekk champion. Kon damaa bëgg gars yi ñu jàppale ko bu baax, soutenir ko, ndax xale la quoi. Suñ ko jàppalee, mais gars yi xale buy góorgóorlu, ma damaa bëgg ñu koy jàppale quoi.
Da nga gis ne jàppale wuñ ko.
Non, jàppale bi maanaam ñu ngi koy jàppale, mais am na yoo xam ne nii boo koy def nit ki jàppale ko, di ko di wax wax yu ñaaw yoo xam ne ku ko dégg sax xam nga boo naroon a jàppale booy bi doo ko jàppale quoi. Te loolu doxewul noonu, nañ bàyyi loolu. Doomu jàmbur la, nekk xale, nekk taale bi borom daaru, nekk Baay Faal, bëgg lu muy def, gëm ko trop, nekk xale bu am respect. Waaw, na ko gars yi jàppale bu baax a baax a baax a baax.
Ok, mais Ñaa, est-ce que jaxasoo bi mu war a jaxasoo Géejawaay dëgg-dëgg desul?
Non, loolu desul. Ñaa jaxasoo naa ñëpp. Ñaa ku si am bis mu demal la. Yaa ngi seetaan mbër yëpp seen open press day ñëw. Jackson seen open press day ñëw. Damay jël benn anecdote si Jackson, nekk nit ku baax, nekk grand champion, kooku nekk référence, nekk royukaay. Jackson nit ku baax la. Xam na ma dama nekk nit ku baax. Ñaa bi muy bëreeg Zarko, dañ ko invité plateau, ne ko sa diggante ak Zarko, mu ne mu wax wax ju rafet, mu ne ñaa sama frère la, warul bëreeg Zarko may jëlaat. Te Jackson moment boobu bu dëggaloon boppam ñu jox ko Zarko, ndax Zarko mu ngi doon réclamer avance, mais dafa wax wax ju rafet. Loolu dama ko see naw. Même Gàkku 2, waaw, gis nga lu rafet la wax. Bi ñu ko waxee dafa ne woon ama ne ba si yàgg mu ne ah.
Am Gàkku 2, man maa def ak moom interview boobu.
Waaw, léegi bi mu paree la moom mu ne ah, ama neex daa am ak ñaa contrat, damay bàyyi ba ñaa. Loolu dafa rafet quoi. Am na yu rafet yi nañ koy génne di bàyyi yu ñaaw yi.
Ok, macha Allah, noonu la demee. Mais Cheikh nag, li ma la wax sànq, faaw nga bàyyi ko xel en ce moment. Yoo xam naa li Thiatou Daouda Fall jël ama neex, yow neexu la, mais tey làmb moom da ngay xam ne dafa toll foofu te xale yi Géejawaay foofu lañ toll de.
Non, naqari loolu naqari.
Parce que bu dul tey ci Thiatou Daouda Fall ak ñang bu ndaw, ëllëg di nga gis keneen ak keneen, dañoo bokk ay adversaire en ce moment.
Waaw, loolu noonu nga wax noonu day mel ne leen loolu naqariwu ma. Xam la moo tax naqariwu ma? Loolu dama mës a naqari. Thiatou Daouda Fall dama ko yéene mu nekk dara si làmb te incha Allahu rabbi gëm naa dina si nekk. Ñun xolu soxor nekkul si ñun ki ñaanuñ.
Mais da nga gisoon ne dañoo waroon a wax.
Dañoo gisoon ne ñu bàyyi bañ bëree pare, déwén la ñuy bëree. Buñ bëree ba pare loolu day gën a yomb si moom. Tey ñaa buy bëree, Thiatou Daouda Fall jàppale ko si contact, mu bëree ba pare daan. Mais tey jii nii kenn du jege sa morom, moo tax ma dañuy yow li ma la wax yaa ko gën a xam.
Mais ama neex kañ lay bëre ak Caatu ñang bu ndaw déwén?
Ñoom ñaar ñëpp déwén, mais tey jii kan mooy njëkk a bëre xam nga goo ko.
Mais bu ngeen dugalee guérison, yéen mën ngeen bëre ba pare, après kee dooru bëre.
Waaw, tey jii nii même bu ñu dugalee guérison, tey jii nii confiance bi waroon a am si ñoom ñaar dootul amati.
Day des quoi.
Waaw, moo tax ma ne la li muy yàq moo ëpp li muy defar, pas faa fi nga koy jëmale. Thiatou Daouda Fall dama koy yéene mu am si làmb lu nekk, yéene ko si bépp mbër buy takk ngemb. Waaw, noonu la demee nag. Mais di wax ne loolu day yàqu quoi, defarul quoi. Man luy defar laa bëgg, luy boole. Man fédérateur laa, bëgguma luy taaxale. Damay dugg si live yoo xam ne kenn joxuma connexion, ma leen di plaidel. Munoon naa ne si ñaar rek laayam ñaa la ma nit ñi xamee, mais man làmb laay dund. Képp ku nekk Géejaay nekk mbër, xam nga ne Seex làmb lay dund te du ma parloo. Ñaa bu defoon loolu tey, position bu Thiatou Daouda Fall bi ñaa nekk, bu ko Thiatou Daouda Fall nekkoon, ñaa bëgg a jël avancé, damay bañ. Dama naan ko baal ba mu bëree ba pare, luy am nga doog a def lu fa gën a nice, waaw.
Macha Allah. Ban message ngay lancé waa Géejawaay?
Waa Géejaay di leen wax rek ñu booloo. Daa am lu ñu leen di jëwee chaque jour te genre yi da koy bëgg a indi quoi. Nañ booloo, yéenante jàmm. Xoolalal Yaraax nañ àndee, bokk ndey bokk baay. Parcelle, xoolal jàmm gën. Bépp mbër bu fa nekk doo gis concurrence fépp lay am, mais doo gis yenn yi ñu koy def. Dañoo gëm seen mbër, jàmm gën. Loolu dama leen seen naw côté boobu quoi. Ñoom dañoo gëm seen mbër. Damaa bëgg kuy teewal sa dëkk quoi, sa gox. Loolu dafa may neex trop na man noonu laay doxee.
Macha Allah. Cheikh, bëgg naa ci yow.
Waaw, di sant sama grand bi muy caan. Kii mënut a ñàkk, kii sama jantal grand la, moo ñu yar. Kii képp ku nekk Géejawaay wala nga nekk fii diggante bi fii war nga koo xam. Yàgg na fi dimbali nit ku nekk, nga ñëw fi guddi mu dimbali la yóbbu la. Kon kii dañ ko war a jàpp bu baax te kii moo yar ñaa tàppet du nekk si moom.
Jaajëf, noonu la demee. Cheikh bu ñang bu ndaw.
Kaddu yu ndaw rek balaa ngaa tëj, mën naa nekk.
Waaw, ayca ñëwal. Ayca, loo bëggoon a wax?
Waaw, xanaa di leen nuyu, di leen bëgge, di rafetlu li ngeen def nii, ndax Cheikh dafa nekk koo xamante ne nii ci l'empereur laa koy njëkkee, muy Balla Gaye. Wàcc ba ci suuf ni kii mel ci Géejawaay.
Kan?
Waa jooju tur bi laay fàtte, Jaw.
Liiru Jaan.
Jaw.
Jaw.
Liiru Jaan si dama ko tëb. Jaw laay wax.
Père Jaw, waaw.
Kii fitir Jaw la muy Seex, ndax mën na sonn ci nit te dëggu na, te lu baax rek la xam, lu baax lay wax. Man dama naan place su làmb bi kii nekk, xaw ma ancien mbër boobu bàyyi léegi te muy nekk ci télé yi. Fadam 2. Dama naan li Fadam 2 di def, kii mën na ko def wala mu def lu ko raw.
Macha Allah.
Jàmbaar la te mi ngi jàppale gars yi nekk fii. Booy ñaa nag dugg ngeen ci moom te foo ma wax ci moom mun ma bañ a wax ci moom. Da dafa nekk mbër boo xamante ne nii du tricher, dafa jaar ci mbapat yi daj lu ne. Ndog nag mënu la ñàkk, ama neex na xaar. Li mu wax ci diggante moom ak Caatu Daawda Fall, loolu mën naa nekk, mais loo gis rek dañ koy waxtaanee. Ñoom ñaar ñoo bokk mbuus, buñ di réeroo nañ ko rafetal. Waaw, c'est parce que ku ci laal kenn rek laal nga ko ci des. Di leen bëgg nag ci li ngeen def nii te xoolal bu leen fi di géej da leen jël kii Seex di wax ak moom ci Géejawaay, ndax li mu leen mën a leeral fii bëri na. Bëgg nañ ci yéen.
Macha Allah, noonu la demee. Jaajëf, bëgg nañ leen di bëggee Seex bu baax a baax a baax, di wax ni ñun lii la ñu am. Ñun Géejawaay lañ dëkk, ñun Géejawaay mooy suñu fier. Ñun fu la munti dem, drapeau Géejawaay moom la ñuy porté. Kon tey ku am loo bëgg a wax, sunu micro bi tëjaluñ ko kenn, dañ la koy indil nga wax. Mais tey lépp rek dañoo bëgg muy rafet, parce que tey ñun nu ñu am lanteeg ñaa bu ndaw, noonu la ñu am lanteeg Caatu Daouda Fall, noonu la ñu am lanteeg keneen ak keneen ku nekk Géejawaay. Parce que li may wax rek, micro bi boolewuñ or lamb lépp ñun ñoo ko séq. Kon noonu la demee. Gis-gis nag ku ne am na ko, mais ñaa bu ndaw en ce moment, Caatu Daouda Fall, Gàkku 2, Youssou Ndour, Balla Gaye, Ndigal, extra extra, fils de Balla, adversaire yi dañ koo bokk. Adversaire yi en ce moment, kii day bëre jox kii, kii bëre jox kii, parce que lamb ji moom moo toll foofu. Xëy na nag ku nekk mën na gis ne mënoon na bàyyi ba ama neex bëre ba pare ak ñang bu ndaw mu doog ko jël. Mais tey lamb gis nañ fi ki nga xam ne moom mooy Boy Niang ak Ama Baldé.
Ñoom ñaar ñëpp dañoo jëlandoo Modou Lo bi Ama Baldé blessé ba dugal guérison. Après luñ ci gis, dañoo gis ni tey dafa bëreeg moom ba pare door a bëreeg Boy Niang. Mais tey loolu mën na am ci diggante Thiatou Daouda Fall ak ki nga xam ne moom mooy Ama Neex. Ama Niang bu ndaw bu dugalee guérison day bëreeg Ama Neex ba pare, bu paree door a bëreeg Thiatou Daouda Fall. Lamb ji moom moo tëddee noonu, mais lépp rek pour bëgg mu rafet la. Ñu xam ne ñun ñëpp ñoo far Géejawaay. Li mu wax tamit dëgg la, Géejawaay nañu gën a booloo, gën a doon benn, ndax empereur bi fi mu toll nii indiwaat na lamb Géejawaay, ni ma ko waxee keroog, muy Balla Gaye numéro 2. Kon Géejawaay fi mu toll nii dañoo war a xàccandoo, dóorandoo, parce que loolu moo leen jig. Géejawaay bu booloo xajul ci kaw kenn. Géejawaay bu booloo luñ songu daan ko. Kon Géejawaay dañ leen di ñaanal ñu gën a booloo, wax leen seen doole mooy booloo. Kon nañ leen booloo, lépp loo xam ne Géejawaay soxla na ko, ñu man ko dem jëli ko. Noonu la demee woon. Joo moo nekkoon ci cadrage bi. Ñu ngi lay bëggee bu baax, di la kontaanee. Jaajëf gaay.